Histoire bi ñu leen andiloon tey mi ngi daloon benn ndaw soo xam ne boroom këram daf ko daan toroxal, di ko humilier, dem sax ba koy tere mu laal doomam ndax villageoise la woon. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën ci jëlee ay jàngat yu bari. Benn waay bu tuddoon Alaaji mi ngi nekkoon ci hôtelu préféréem ak ndawam si nga xam ne moom la yàgg daan fa nekkal su tudd Aïcha. Ci jamono bi nga xam ne soxnaam si nga xam ne mooy Bousso mi ngi koy woo téléphone di ko xamal que ne ko biiram dafay metti, dafay matu, di ko saraxu ngir mu gaaw ñëw yóbbu ko hôpital. Waaye Alaaji parewul woon benn yoon ngir bàyyi copinam boobu mu nekkaloon ci hôtel ba, tax mu daal di yuuxu jabaram ji, meroon lool, daat na ko na yóbbu boppam ndax moom dafa jàpp. Ci la ko daal di coupé. Waaye Bousso amoon lu ko naqari lool ndax amul woon kaneen kum mën a woo ngir mu ñëw sauver ko, te booba mettit ba mi ngi doon tar lool. Ci la Bousso daal di jéemee jug yóbbu boppam hôpital ba nga xam ne diggante këram ak hôpital ba 30 minutes lañ koy dox. Noonu la Bousso doxee ak mettitam boobu ba àgg ca hôpital ba nga xam ne ba mu àggee rek si la ko infirmière yi daal di koy attaqué, dimbali ko, yóbbu ko urgence. Ndax buñ ko defeelee ay examen dañoo gis que ne dafa sonn lool, doom ji aussi dafa commencé di sonn, moo tax il faut que ñu defal ko opération. Noonu lañ ko dugalee bolok di ko opéré. Waaye jëkkëram ji nga xam ne mooy Alaaji, bi mu ñëwee ci hôpital bi daal di laajte jabaram, ñu xamal ko ne ko dafa nekk salle d'opération. Mu daal di meroon lool, jéppi woon jabar ji, waaye commencé di ko xas naan moom dafa tàyyel trop, mënul accoucher comme moroomu jigéenam yi niñ koy defee. Waaye infirmière yi nekkoon foofu yëpp di xoolante seen biir, waaye doon xool ki nga xam ne mooy Alaaji, jéppi woon ko lool, mere woon ko lool, di wax seen xel naan kii ban genre góor la. Waaye Alaaji moom lijjantiwu leen woon sax, mi ngi taxaw di xultu, meroon lool, waaye naan sama yaay rek moo ma tooñ, lii lépp sama yaay la, ndax su ma fi àndul woon kii kon lii lépp du am. Ndax Alaaji yaayam moom moo ko may ki nga xam ne mooy Bousso, ndax yaayam dafa demoon ca village ba, seen village natal ba, waaye ba muy ñibbisi mu indaale Bousso, xamal ko ne ko moom la ko tànnal ngir mu nekk jabaram, ndax Bousso baax na, yaru na, ay qualité yu baax tamit moom moo nekk ci moom. Waaye Alaaji moom dafa bañoon ba tëdd ci naaj bi, ndax dafa xamal yaayam que ne moom dignitéem ak darajaam ak ni mu toll ci dëkk bi du nangu benn yoon di takk koo xam ne ca village ba la jóge, villageoise la. Waaye yaayam taxaw ne ko soo ko takkul ma dagoog yow kon àdduna ak alaxira, ndax kii laa la tànnal, kii laa bëgg mu jural ma samay sët. Noonu la Alaaji nangoo mariage boobee di ci xool yaayam, waaye bëggul woon Bousso benn yoon. Waaye bi nga xamee ne yaayam gaañu na, ci la commencé nag di def lu ko neex, di ko toroxal, di ko humilier, fu mu toll di ko xamal ko ne ko moom bëgg ko, musu ko bëgg, waaye yaayam moo ko forcé. Waaye yamul ci lool kase, di wër di taxawaalu, di am ay copine, di nekk fu ko neex, lijjantiwu ko. Te Bousso mi ngi ëmboon doomam, waaye faalewu ko woon, xoolu woon lu ko neex ak li ko naqari. Ba mu ñëw ci hôpital bi, noonu la toogee ci hôpital bi moom Alaaji, meroon lool, jëppi woon jabaram ji lool, ba benn médecin daal di koy fekk mu toog, mu xamal ko ne ko opération bi réussir na et que jabaram am na doom bu góor. Alaaji nag daal di kontaanoon trop, amoon mbégte bu rëy rëy, waaye daal di laaj ndax doomam ji mi ngi ci jàmm, ndax dara jotu ko. Ci la ko médecin bi xamalee ka ne doomam mi ngi ci jàmm, dara jotu ko. Laajul sax jabar ji nga xam ne ci opération la jógee ndax mi ngi ci jàmm, ndax amul dara lum soxla dara, moom daal doom ji rek moo ko intéressé woon. Noonu lañ ko andilee doom ji. Alaaji kontaanoon trop, waaye daal di woo copinam préféré boobu nga xam ne moom lay nekkal tout le temps te mooy Aïcha, daal di koy xamal nouvelle bi, waaye daal di koy sant sax ngir mu ñëw ci hôpital bi ànd ak moom mbégte mi. Noonu la Aïcha ñëwee, ñu téye bébé bi, waaye kontaanoon lool. Ci jamono boobu moom jabaram ji nga xam mooy Bousso moom mi ngi nelaw ba tey, ndax opération bi nga xam ne moom la def yeewoogul. Waaye Bousso noonu la nelawee ay heure, waaye bi mu yeewoo mu fekk borom këram bi dem ak copinam boobu nga xam ne moom la fi nekkaloon. Ci lañ ko àndilee doomam. Bousso daal di kontaanoon lool, waaye fàtte bépp métit boo xam ne moom la doon yëg avant mu doon am doom. Noonu la Bousso nekkee ci hôpital ba quelques jours, waaye ñu daal di koy génnee nag ne ko léegi mën a dem ñibbi ca këram. Noonu la Bousso demee ñibbi, waaye bu mu eggee jour boobu dafa fekk jëkkër ji andi copinam bi nga xam ne mooy Aïcha ci biir kër gi, waaye daal di jàpp loxoom nag taxaw di ko xool ñoom ñaar ñëpp. Bousso nag daal di meroon lool. Ci la jëkkër ji waaxoo ba si moom, waaye di xool doom ji comme si que Bousso existé wul. Noonu la jëlee doom ji daal di dem ba ci copine bi te mooy Aïcha, daal di ko koy jox, daat ne ko xoolal nan la ñuy tuddee xale bi. Bousso nag yëgoon gàcce gu rëy rëy, toroxtànge ak humiliation bu rëy rëy ci kanamu ki nga xam ne mooy copinu jëkkëram. Noonu la Bousso mere woon lool, waaye amoon lu ko naqari lool. Noonu la demee ci Aïcha ngir nangu xale bi, waaye bu demee ba waaj a nangu xale bi rek, jëkkëram ji nga xam ne mooy Alaaji daf ko daal di bëmax.
Waaye daal di koy avertir na ko bis bu essayé jéem a laal xale bi, dana ko delloo ci famille bu pauvre ba nekk ca village ba et dana fexe ba dootul tegati xale bi bët. Mu daal di koy xamal ko ne ko du ma nangu jigéen bu mel na yow, jigéen boo xam ne ca village ba la yaroo, xamul dara, kaw kaw la, mu di ma yaral sama doom. Mu daal di ne ko à partir d'aujourd'hui copinam bi nga xam ne mooy Aïcha moom moo koy yaral doomam, ndax moom am na classe, intelligente la, jàng na te xam na àdduna, moom lay andi ci biir kër gi mu yaral ko doomam, ndax daf koy takk ci lu yàggatul dara. Noonu la xamalee Bousso tamit que ne ko bàyyi gi mu ko bàyyi mu nekk ci kër gi, respect bu mu am ci yaayam la rek moo tax, waaye kon ba tey delloo na ko ca village ba nga xam ne fa la jóge woon. Daat na ko nag bis booy jéem a empêcher Aïcha ngir mu yar xale bi wala nga koy xëccoo ak moom, xamal na jour boobu mooy jour bi ma lay génnee kër gi te doo ko gisati abadan. Bousso nag amoon lu ko naqari lool, amoon lu ko metti lool, waaye mënu ci woon dara, ndax xam na jëkkëram ji capable bi mu capable ne su jegee doom ji dana ko génnee te boobaa dana risque dootu ko gisati ba faaw, tax mu daal di nangu condition yi nga xam ne moom lañ ko tegal ci biir kër gi. Mu amoon lu ko naqari lool. Noonu la Aïssa mooy copine jëkkëram ji jëlee xale bi daal di ànd ak moom ak jëkkëram daal di dem. Waaye biñ ci tegee quelque temps si la jëkkëram di ñëwaat ci kër gi, indaale oto bu bees tàq bu rafetoon lool, waaye daal di woo copine bi nga xam ne mooy Aïcha ba mu ñëw, daal di koy xamal ko ne ko oto bi cadeau la ko defal ngir li mu ko nangoo yaral doomam. Aïcha kontaanoon lool, waaye di remercier ki nga xam ne mooy Alaaji. Ci jamono boobu Bousso mi ngi taxaw di leen xool, amoon xol bu naqari, xol bu metti, waaye boobu amul ci woon benn pexe, amul ci woon benn solution. Waaye bi guddi jotee Alaaji dafa xamal ko ne ko na génn chambre bi, ndax ki nga xam ne mooy Aïcha dafay aménager ci chambre bi te moom mu dem ci chambre d'amis bi. Loolu nekkoon humiliation ak toroxtànge bu rëy rëy ci Bousso. Noonu la Bousso dajalee bagage am yépp, génn chambre bi dem ci chambre d'amis bi nga xamante ne foofu lañ ko jox. Nga xam ne Bousso guddi boobu nelawul, waaye dafa fanaanee jooy jooy yu méttee méttee métti ngir toroxtànge ak humiliation bi nga xamante ne moom la ko jëkkëram ji teg. Waaye bi mu tëddee ba mu yàgg dafa dégg doom ji di jooy jooy yu metti. Ci noonu la daal di gaawee daal di jug daw fa nga xam ne fa la doom ja nekk. Waaye bu demee bay waaji àgg rek mu fàttaliku avertissement bi nga xam ne moom la ko jëkkër ji defoon te mën na risqué dootul gisati doomam li des ci giirug dundam. Mu daal di nag taxaw, amoon lu ko naqari lool. Noonu la wàññi koo dellu ci néeg ba nga xam ne fa la ne, daal di sukk ci suuf di jooy jooy yu metti, waaye commencé nag di ñaan, di ñaan Yàlla mu delloo si waatal ko doomam ji nga xam ne moom lañ foqatee ci ay loxoom, moom lañ nangoo ci ay loxoom. Waaye muy ñaan Yàlla tamit mu may ko ab xarit bu muy waxtaanal, ku muy diisool, ku koy jox ay xalaat, koy soutenir, ku koy taxawu, ndax moom dëkku ville bi nga xam ne fi la nekk xamu fi kenn, amu fi àndandoo, amu fi kenn. Noonu la tëddee ci suuf di jooy jooy yu metti ba daal di fay nelaw. Waaye bu mu yeewoo ci suba si mu gis que ne moom ndakate ci suuf la fanaan. Noonu la jógee ngir dem si waañ bi, waaye bu mu jógee mu romb doomam ji ñu tëral ko si canapé bi nekk ci salle bi, waaye amul kenn ku nekk ci kër gi. Noonu la Bousso daal di gaawee dem jël doomam ji taf ko ci boppam, waaye kontaanoon lool, amoon mbégte bu rëy rëy. Noonu la nekkee ak moom quelques minutes, waaye mu dégg Aïcha di ñëw rek, ci la daal di gaawee tegaat xale bi ci canapé bi, daal di gaaw génn salle bi dugg néegam, waaye kontaanoon lool ndax quelques minutes yi mu def ak doomam ji rek mi ngi mel ne ay heure la def ak moom, ay jour la def ak moom. Bousso amoon mbégte bu rëy rëy. Waaye bi mu toogee ci néegam yor téléphone am, ci la jékki-jékki jot benn message boo xam ne benn numéro boo xam ne xamu ko daal di ñëw si téléphone am, di numéro inconnu. Waaye numéro bi message bi mu ko envoyé mooy daf ko xamal ko ne ko dañ ko wan Bousso ci ay géntam, wan ko numéro am et que dafa war a xamante ak moom, ñoom ñaar dañoo war a xamante. Waaye daal di xamal Bousso ko ne ko moom mi ngi tudd Nafi. Noonu la Bousso daal di koy gaawantoo daal di koy tontu, waaye ñu commencé nag di waxtaan ñoom ñaar si SMS yi, waxtaan ay heure. Noonu la Bousso commencé di xamante ak Nafi moomu, ñuy waxtaan fuñ toll, waaye mu koy wax ay problème am, di ko wax ay métit yi nga xam ne moom lay dund ak humiliation yi nga xam moom lay dund ci kër gi. Waaye Nafi fu mu toll di ko jox conseil, di ko ci xelal, di dalal xelam tamit, di ko defal. Waaye li ñuy waxtaan yépp ñoom ñaar mosuñu gisante, ci SMS rek la ñuy wax. Noonu la ki nga xam ne mooy Bousso commencé di féexaat, xelam commencé di dal, ndax am na ku muy waxtaanal, ku koy conseil, ku pare ngir déglu ko. Waaye fu mu gisee doomam ji ñu teg ko moom kase dem tamit, mu profité ci occasion boobu jël ko taf ci kawam, nekk ak moom, xelam daal di dal, xolam daal di sedd aussi. Waaye Bousso dafa toog quelques jours mënatul fexe ba amaat occasion boobu ngir mën a wéet ak doomam. Noonu la daal ne na laaj xalaat ki nga xam ne mooy Nafi mi muy waxtaanal ci SMS yi ba xam lan la koy proposé. Waaye bi mu ko waxee Nafi, Nafi def ne ko na dem ca copine jëkkëram ji mu ñaan ko mu dimbali ko jox ko doomam ji mu nekk ak moom, même bu dee benn 2 minutes la sax. Noonu la Bousso appliqué conseil bi, dem ca Aïcha te mooy copine jëkkëram bi nga xam ne mooy yar xale bi, daal di koy ñaan ne ko na ko may mu jël doomam ji même bu dee benn 2 minutes la sax. Waa Aïcha dafa lànk, xamal ko ne ko du jël risque benn yoon di ko jox xale bi muy yor jikkoy villageoise comme yaayam. Waaye daal di koy xamal ko ne ko yow xale bi li nga ci am rek mooy di ko xool muy màgg, amoo ci leneen. Bousso tamit amoon lu ko naqari lool, amoon lu ko metti lool, ndax mënut a comprendre que ne maîtresse su jëkkëram moom moo koy teree mu yor propre doomam. Doomam bi nga xam ne moom la ëmb pendant 9 mois, tey moom lañ koy tere ngir mu nekk ak moom même bu dee 2 minutes sax. Loolu metti woon ko waaye naqari woon ko lool. Ci noonu la xale bi commencé di jooy jooy metti, waaye Bousso di ko xool, amoon lu ko naqari lool. Ci la commencé di woyal xale bi woy woo xam ne depuis bi mu ko ëmbee la ko bindaloon ngir di ko wayal di ko naxee. Ci la commencé di ko wayal, waaye dafa commencé di woy rek xale bi daal di calmé wu, daal di noppi. Noonu la ko Aïcha ne dinaa la jox xale bi nga nekk ak moom benn 2 minutes, waaye loolu ginnaaw ba nga defaree kër gi ba pare, nettoyer fépp, lépp luy taq-taq nga dindi ko te nga defaral ma ma lekk, soo paree dinaa la jox xale bi nga yor ko. Waaye Bousso moom pare woon na ngir def lépp ngir mën a yor doomam même bu dee ay minutes la sax. Noonu la commencé di nettoyer, di raxas, di defar lépp lu ñu war a defar ci kër gi, waaye pare daa di koy defaral mu lekk ngir mën a jot ci doomam. Waaye bi mu defaree lépp ba pare ba jox ko xale bi rek des si la jëkkëram ji daal di wàccee te mooy Allaaj ca liggéey ba ñëw si kër gi. Ki nga xam ne mooy Aïcha xamal ko ne ko dootu ko mën a tee jox xale bi ndax du risqué loolu. Bousso tamit am lu ko naqari lool, am yaakaar ju tas ci ginnaaw li nga xam ne moom la def lépp taxul mu jot ci doomam. Noonu la demee ci néegam meroon lool, waaye bi ko xaritam bi nga xam ne mooy Nafi nga xam ne moom lay dégganteel ci SMS yi laajee journée am, mu nettali ko li nga xam ne moom moo xew yépp ak lim ci jëlee ci conseil boobu mu ko joxoon. Ci la ko daal di dalalee, defal ko, waaye xamal ko ne ko bis dana ñëw yow ak sa doom ngeen nekk pour toujours. Bousso tamit xelam daal di dal ci loolu, waaye mu kontaanoon lool di imaginer jour boobee kañ lay doon ak ndaka lay demee. Waaye bi mu xëyee ci suba si dafa génn si néegam, mu gis doomam ji tëdd si canapé bi encore, moom kese moo fi nekk, gisul kenn kuy dox si kër gi. Noonu la gaawee daal di dem si doomam ji, daal di koy taf ci kawam, kontaanoon lool, waaye naan doomam ji bul am lenn looy jaaxle ndax bis dana ñëw ñu nekk ñun ñaar pour toujours. Noonu la concentré woo si doom ji, kontaanoon trop, amoon mbégte bu rëy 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 ba yëgul sax kane jëkkëram ji nga xam mooy Alaaji mi ngi ci kër gi, mi ngi ci ginnaawam di ko gis te moom yëgu ko. Ci noonu la Alaaji daal ne lu xew fii, daal di nangu xale bi ci ay loxoom, waaye meroon lool. Daat ne ko naka nga mën a oser di laal sama doom? Averti woon naa la ne la bis boo ko laalee dinaa la génnee kër gi, léegi nag génnal sama kër ca biti. Waaye Bousso daal di tiit lool, daal di sukk ci suuf, commencé di ko saraxu, di ko ñaan ne ko bum ko xañ muy gis doomam. Waaye Alaaji faalewu ko woon, lijjantiwul woon jooy yi metti yi nga xam ne moom la doon jooy sax, waaye daf ko daal di diri ba ca buntu kër ba mu sànni ko fa, daal di koy xamal ne bu mu tegaat tànkam ci biir kër gi. Noonu la Bousso toogee ci buntu kër ba di jooy jooy yu metti, waaye di saraxu jëkkëram ji ngir mu may ko mu duggaat ci kër gi, waaye Alaaji faalewu ko woon, lijjantiwu ko woon sax. Noonu la toogee foofu ba mu commencé guddi, mu daal di décider ne na delluwaat seen dëkk muy village ba nga xam ne fa la ay mbokkam dëkk, ndax moom xamul woon kenn ci ville bi, duggante fi woon kenn, amu fi woon kenn tamit. Noonu la Bousso demee ñibbi seen dëkk, amoon xol bu naqari, xol bu brisé, mënul woon lekk, mënul woon naan, mënul woon nelaw depuis ay jours, amoon désespoir bu rëy a rëy, waaye mu doon yëg vide bu rëy rëy boo xam ne dara mënu ko woon combler, di xalaat doomam ji ci lan la nekk. Fameem ba mu fekk ca village ba tam ñu ngi koy dalal, di ko jéem a defal, di bokk ak moom naqar bi, waaye lépp luñ doon def tamit taxul naqaru Bousso boobee wàññeeku. Noonu la fa Bousso defee ay jours, waaye benn bis dafa tëdd daal di gént gént bu ko tiital lool, ndax dafa gént doomam ji nekk ci loxoy benn waay boo xam ne xamu ko, musu ko gis. Ci la Bousso daal di yeewoo, waaye tiit lool, waaye mu daal di décider ne su xëyee première bus bi dem ca ville ba moom lay jël ngir dem xoolu ji doomam ja ca lan la nekk. Noonu la xëyee daal di dem ca ville ba, waaye bu mu eggee ca kër ja mu fekk porte kër gi tëjeewul, mu daal di tiit, waaye daal di dugg ci biir kër gi, commencé di wër doom ji ci kër gi yépp, waaye gisut kenn. Ci la commencé di wër jëkkër ji te mooy Alaaji, mu wër ko ba fekk ko ci chambre bi muy nelaw nelaw yu metti woon yu xóotoon lool. Ci la ko Bousso daal di yeewee, daal di koy woo woo bu xumboon bu fooroon lool. Ci la Alaaji daal di tëbee, daat ne ko lan ngay def sama kër, kan moo la ubbil ba nga dugg? Waaye Bousso moom laajam yooyu yëpp intéressé wu ko woon, daf daal di ne ko ana sama doom? Alaaji daal di ne ko loolu ban question la, kan moo la jox droit ngay poser question ci sama doom? Waaye Bousso daal di ne ko wër naa kër gi yëpp waaye gisuma kenn ci kër gi. Ci la Alaaji daal di jugee daal di ne ko kenn nekkul ci kër gi, loolu naka la mën nekkee? Noonu la jugee waaye commencé di wër ci kër gi yëpp doomam ak copinam boobu nga xam ne moo nekkoon ci kër gi te mooy Aïcha, waaye mu gis que ne kër gi ñoom ñaar ñëpp kenn nekku fi. Noonu la génnee, waaye mu gis que ne oto Aïcha bi tam nekku fi. Ci noonu la daal ne Aïcha fan la war a dem te tàgguwuma, peut-être dafa dem doxantu ji. Ci noonu la jëlee téléphone am ngir composer numéro am, xool ci lan la nekk, waaye mu gis que ne contact am yëpp numéro Aïcha nekku ci. Mu wër ba sonn, mu gis que ne numéro bi dafa Xamal ne luñ supprimer, waaye yemuñ ci supprimer numéro kese, waaye mboolem photo yi Aïcha yi nekkoon ci téléphone am ak bépp donnée bu concerné woon Aïcha, lépp supprimer nañu ko. Ci la Alaaji daal di commencé di tiit nag, commencé jaaxle, waaye commencé di wëraat kër gi, di fuye fu nekk, gisut dara. Ci noonu la commencé naan: Aïcha mënuma def lii, fii rek la nekkoon avant ma doon nelaw, mi ngi woon fii, fan la war a nekk, fan la war a dem ak sama doom, ak lan moo tax numéro bi gisatuma ko, nekkatul sama téléphone? Loolu jaaxaloon ko, ubboon boppam, mu doon def 100 pas ci kër gi, jaaxle woon lool. Ci noonu ci la ko Bousso ne: fan la sama doom nekk? Waaye mi ngi ko waxee ak voix ku meroon lool, voix ku tiitoon. Waaye Alaaji daal di koy tontu ne ko: gisuma ko, xawma fan la nekk, fii la nekkoon avant ma doon nelaw, mi ngi woon fii, instant bi nag xawma fu mu ne. Bousso amoon naqar bu rëy rëy, waaye njàqare gu tiis a tiis, ndax xamul doomam ci yoon loxo la nekk. Ci noonu la ko Bousso laajee ne ko: sa copine bi Aïcha fan la dëkk, ñu dem këram? Waaye Alaaji xamal ko ne ko xamul fu mu dëkk, xamul këram, ndax moom musul dem këram, si hôtel rek lan daan daje. Bousso nag moom daal di choqué, waaye boole ko ak jaxle, daal di ne ko: naka nga mën a sàggane à ce point, naka nga mën a irresponsable à ce point bay jël sa doom di ko yarloo ko xam ne xamoo sax këram exactement? Noonu la Bousso daanoo ci suuf, commencé di jooy jooy yu metti, waaye di laaj fan la doomam nekk, naan su ma fi nekkoon kon lii lépp du am. Alaaji nag moom jaaxle, ndax xalaatul woon nekk ci situation yu mel nii, ndax copinam bi nga xam ne mooy Aïssa moom moo nekkoon préféré am, mu wóolu woon ko, waaye joxu ko woon dara luy tax mu war a ñàkk confiance ci moom, taxoon mu amoon confiance 100% ci moom. Muy xalaat copinam bi naka la ko mën a defee lu mel nii. Noonu la taxawee jaaxle lool. Ci la ko Bousso ne: fan nga ko xamee, fan nga xamante ak sa copine bii di Aïcha? Noonu la ko Alaaji joxe adresse fi mu xamante ak Aïcha. Noonu la Bousso daal di gaawantoo daw, ñu ànd ñoom ñaar ñëpp dem foofa adresse fa ñu dajee ngir xooli fa Aïcha ba xam ndax dinañ ko gis. Waaye ba ñu demee ci adresse ba, dafa mel ne kenn xamul ku mel noonu, kenn xamul ku mel ne Aïcha. Fuñ ko laajte rek dañ naan leen xamuñu kooku. Noonu la Bousso ak jëkkëram joo di Alaaji passé ay heure ca quartier booba, ku ñu dajaleeg di la décrire nu Aïcha mel, waaye kuñ ko expliquer rek dafay mel ne koo xam ne xamul kooku, mus ko gis. Noonu lañ paree ngir dem, waaye ci la Alaaji fàttalikoo ne am na benn boutique boo xam ne kooku xaritu Aïcha la, daanañ fa dem lu bëree bëri di fa jënd ay yére. Mu ne ko nañ dem foofu laajte ko ba xam fan la dëkk. Noonu la àndeek Bousso ñu dem ca butigu ndaw soosee. Waaye ba ñu àggee, ndaw sa ba mu ko gisee mu ànd ak beneen jigéen, daf daal di choqué, ndax musu ko woon gis mu ànd ak keneen, toujours Aïcha la koy gis mu àndal. Ci noonu la demee si ndaw si ne ko: Aïcha laa soxla, xamoo fan la nekk? Waaye ndaw si xamal ko ne ko moom Aïcha gëj na ko gis depuis bi ñu fi àndee ñoom ñaar. Ci la ko Alaaji laajee ne ko: ndax xamoo fan la dëkk? Waaye femme bi daal di choqué moom, daat ne ko: da nga bëgg a wax ne yow xamoo fan la Aïcha dëkk? Alaaji nag daal di am gàcce gu rëy rëy. Ci la Bousso daal di ñaanee ndaw si ne ko mu dimbali leen, wax leen fu Aïcha dëkk su fekkente ne moom xam na ko. Waaye femme bi daal di leen xamal que ne moom xamul fan la Aïcha dëkk, su boutique bi rek la ko daan gis, waaye musul xam fu mu dëkk. Waaye mu xamal Bousso tamit que ne ko am na benn xaritu Aïcha boo xam ne mi ngi dëkk fii ci côté boutique am, soriwul, kooku buñ fa demee peut-être dina xam fan la Aïcha dëkk. Ci noonu leen tegtalee këru xaritu Aïcha boobu. Ci noonu la ko Bousso daal di remercier, ñu ànd daal di dem ca kër xaritu Aïcha ba. Waaye ba ñu eggee ci xaritu Aïcha ba laaj ko Aïcha, dafa leen xamal que ne Aïcha jóge na fi ci suba, waaye xamul fan la dem, ndax waxu ko fan la dem. Bousso rangoo ñi commencé di toq, mu tiit, am naqar bu rëy rëy, naan Aïcha fan la war a dem yóbbaale doomam, waaye ak ndax doomam mi ngi ci sécurité. Ci noonu la laajee xaritu Aïcha bi ne ko ndax dafa yoroon bébé bi muy jógee sa kër? Waaye mu xamal ko ne ko gisul Aïcha yor bébé, yorul woon dara. Bousso nag daal di tiit, waaye amoon njàqare bu rëy rëy. Ci la ko laajee ne ko ndax amul numéro téléphone am ñu woo ko. Waaye xaritu Aïcha bi daal di xool téléphone am, waaye gisut numéro Aïcha, mu mel ne numéro bi dañ koo supprimer. Ci la wëree ba sonn gisut, mu ne lii naka la man nekkee? Ci lañ ko laajee ne ko dafa supprimer yow tamit numéro am ci sa téléphone. Mu daal di jaaxle moom, daat ne lan moo xew? Ci la ko Alaaji expliqué ak Bousso que ne ko Aïcha dafa daw yóbbaale seen doom joo xam ne bébé la. Xarit bi tam daal di choqué, dar gimiñ gi, ndax musu woon xalaat Aïcha dina def lu mel noonu. Noonu la leen waxee que ne xam naa fan la yaayam dëkk ak doomam bu jigéen. Noonu la leen tegtalee fi yaayu Aïcha dëkk, waaye nekkate Aïcha ma nga dëkk ca village ba. Noonu la ñu gaawee jël oto bi daw, ginnaaw ba ñu defee ay heure ñu egg ca village ba nga xam ne fa la yaayu Aïcha dëkk. Waaye ba ñu eggee ñu laajte ba ñu tegtal leen ca kër ga, waaye ki nga xam ne mooy Alaaji ba mu egg ba ca kër ga daf daal di choqué, ndax musu woon xalaat que ne Aïcha ci condition yi la dëkk, ci kër gu mel nii la dëkk, ndax moom dafa yaakaaroon Aïcha ci famille bu riche la bokk, famille bu aisé woon la bokk.
waaye musu woon xalaat que ne ci niveau bi la nekk. Nga xam ne kër gi Aïcha dëkk sax, këru ñoom Bousso moom moo ko tane 100 000 yoon que bu Aïcha bi. Bousso mi nga xam moom la doon xeeb naan ko villageois la, moo tane sax fi nga xam ne fi la Aïcha mi mu wóolu woon di ko yarloo doomam dëkk. Ci la ko Bousso xoolee ne ko bul ma wax mukk que ne ndaw si nga xam ne moom nga ne woon moo ma gën a intelligente, moo ma gën a yeewu, moo ma gën a am classe, moo ma gën a bokk ci niveau bu kawe ba tax nga jox ko suñu doom mu yar ko, bul ma wax mukk que ne fii la dëkk. Alaaji tamit daa di gêné wu, xaw a am gàcca. Noonu la demee daa di fëgg ci porte bi, waaye bu mu fëggee benn mère bu màggat daa di tijji. Ci la ko Bousso daa di gaawantoo daa di koy laaj ne ko ana Aïcha, moom lañ bëgg a gis. Waaye mère bi tontu ko, dafa taxaw rek di leen xool. Ci la benn xale bu jigéen daa di génnee, daat na leen maamam dafa muuma mënut wax, waaye daal leen xamal que ne yaayam gëj nañ ko gis te mooy Aïcha depuis 3 semaines moo ngi nii. Ñu daal di jaaxle nag ñoom ñaar ñëpp ndax amatuñ benn solution. Ci lañ laajee xale bi ne ko ndax xamoo fenn foo xam ne fa lay nekk, foo xam dinañ ko fa mën a fekk. Waaye xale bi xamal leen que ne moom yaayam xamalu ko dara, lim koy gis sax bariwul. Lim xam ci yaayam daal mooy chaque dimanche bi njëkk ci mois bi dina ñëw andil yaayam ay ordonnance am, ay médicaments yu mu war a naan. Mu daat ne leen bàyyi leen ba jour boobu ngeen ñëw, c'est sûr que bu ngeen ñëwee di ngeen ko fi fekk. Waaye bés boobu mu wax des na lu ëpp semaine te lu nekk mën na fi xew. Bousso tamit jaaxle, amoon lu ko metti lool, waaye amul woon benn solution. Ci noonu la remercier xale bu jigéen bi, ñu daal di pare nag ngir delluwaat fan jugee woon. Waaye bi ñu demee ba waaj a dugg ci oto bi, ci la Alaaji jot benn appel, mu nekk benn numéro inconnu. Waaye bi mu ko wuyoo mu nekk benn jigéen boo xam ne daf ko xamal ko ne ko xam na fi seen doom nekk. Daal ne ko ndax pare nga ñu gisante? Waaye Alaaji ne ko waaw, jox ma sa adresse. Waaye ndaw si bi mu commencé di wax adresse bi rek si la téléphone bi daal di coupé. Mu daal di essayer di ko woowaat waaye jotu ko. Ci la ko Bousso laajee lan la, waaye mu xamal ko ne ko ki ko woo nee na xam na fan la seen doom nekk. Noonu lañ continuer di insister di ko woo, waaye numéro bi numéro inconnu la. Noonu la ñu ñibbee seen kër, waaye jaaxle woon lool. Bousso doon jooy jooy metti ndax xamul doomam ci lan la nekk. Nga xam ne guddi boobu mooy guddi bi gën a yàgg ci ak dundam, ndax mënul woon lekk, mënul woon naan, waaye mënul woon nelaw tamit. Dafa tegoon téléphone bi ci wetam rek di ñaan ndaw si nga xam ne moo woote woon woote waat ngir ñu mën a xam fan la seen doom nekk. Noonu la ñu continuer ba xëy ci suba si, waaye bi ñu xëyee ci suba si ci la téléphone bi daal di sonewaat. Alaaji daal di gaaw daal di wuyu, waaye bi mu wuyoo cette fois-ci góor la. Waa ji daal leen di xamal ne suñu bëggee jot seen doom dañ koy jox 100 millions, dina leen woowaat wax leen fan la ñuy fekk seen doom. Loolu la ñu wax daal di coupé. Ñoom ñaar ñëpp tamit muy Alaaji ak Bousso yëpp daal di choqué, tiit ngir somme bi nga xam ne moom la leen waa ji wax bari woon na lool. Ci la ko Bousso ne léegi nan la ñuy def, nañu woo police. Waaye Alaaji xamal ko ne ko prévenir woon nañ ko ne ko bis boo essayé di woo police dinañ rey xale bi, yónnee leen corps bi. Bousso daal di génn ci xalaat boobu ba set ndax imaginer wul benn yoon ñu ko yónnee corps doomam. Ci noonu la Alaaji jëlee téléphone am daal di woo gestionnaire compte am, daal di koy laaj ñaata moo nekk ci compte banque am, waaye kooku xamal ko ne ko 200 millions moo nekk ci compte bi ci liquide. Ci noonu la ko ne na ko defal dépôt 100 millions, dina fa jaar léegi daal di koy jël. Ci noonu la Alaaji demee récupérer ji xaalis bi, daal di ñëwaat ci kër gi ak xaalis bi, toog di xaar ñi woote woon daal di woote waat. Tandis que jabaram ji di Bousso moom mi ngi jooy jooy yi metti di xalaat que ne doomam mën nañ ko rey à tout moment. Noonu la jëlee téléphone am ngir message xaritam bi nga xam ne mooy Nafi, moom la doon déggantel jamono bu yàgg, waaye xaritam bi tontu ko, faalew ko. Lu mat une semaine moo ngi nii su ko messager du ko tontu, xamul ci la la nekk, ci xamul fan la dëkk tamit. Bousso toog doon jooy jooy yi metti waaye jaaxle woon lool. Noonu lañ toogee ay heure di xaar ñooñu woote waat. Ci la waa ji daal di woote waatee. Bi mu wootee daal di laaj ki nga xam ne mooy Alaaji ne ko ndax xaalis bi teew na? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kan nga nekkal? Mu wax ko ne jabaram la nekkal. Mu ne ko jox ko téléphone bi ak xaalis bi. Ci noonu la waxee ak Bousso, daat ne ko ndax man nga dawal? Bousso ne ko waaw. Mu daal di koy jox adresse bi ne ko fekk ma léegi fi nga xam ne fa la nekk. Daat ne ko nga indaale xaalis bi. Daat ne ko fii ak 30 minutes nag soo ñëwul sa doom dinaa ko rey, néew nga fi fekk. Noonu la Bousso daal di tiitee, waaye daal di gaaw jug jël xaalis bi ak kele oto wu jëkkëram ji, daal di gaaw dugg ci oto bi gaaw daal di dawal dem. Jëkkëram ji nag moom daal di choqué ci lim gis jabaram ji di Bousso di dawal oto, ndax musu woon xam ne jabaram ji mën na dawal. Ndax moom li muy nekk ak jabaram ji di Bousso yëpp musul jéem a essayer jël tempsam xam moom mooy kan, lan la man ak lan la manul, lan la maîtriser ak lan la maîtriser wul. Moom daal le fait que mu ne villageoise la rek si la raxasu woon si ay mbiram ba set. Waaye gis gim ko gis muy dawal loolu choqué woon ko lool. Noonu la Bousso dawalee lu mu mën, gaawantu def lu mu Mën ba àgg ci adresse ba nga xam ne fa lañ ko tegtaloon, mu nekk benn kër bu ñu abandonné ca sortie ville ba. Waaye bu mu àggee, mu taxaw di xool gauche droite ba xam dina gis ki nga xam ne moom moo doon woote. Waaye quelques minutes la taxaw rek, mu dégg kuy fëgg vitre oto bi. Ci noonu la wàccee, gis benn waay boo xam ne dafa maskawu, waaye waa ji daal di koy sant mu jox ko xaalis bi. Ci noonu la ko Bousso joxee xaalis bi, waaye waa ji xamal ko ne ko na jàdd, bu jàddee dina gis benn pañe bu tege foofu, bu xoolee biir pañe bi dina gis doomam. Loolu la ko waa ji wax, daal di dem. Bousso nag daal di gaawantu dugg ci oto bi gaaw, daal di jaar yoon bi nga xam moom la ko wax. Waaye bi mu dawalee quelques minutes, su la gis benn pañe bu tegee ci diggu yoon bi, mu daal di wàcc dem ci pañe bi, waaye mu gis doomam ñu tëral ko foofu, mu nekk ci jàmm, dara jotu ko. Noonu la gaawee daal di jël xale bi taf ko ci kawam, kontaanoon loolu, amoon soulagement. Noonu la duggaatee ci oto bi gaaw, daal di dawalaat dem ñibbi moom ak doomam. Waaye bi ñu egsee ci kër gi, alaaj bi mu gisee xale bi dara jotu ko, mu daal di kontaan moom tamit, amoon xel mu dal. Noonu la Bousso jëlee xale bi daal di ànd ak moom dugg ci biir, waaye xolam dal, xelam féex ngir li mu jotaat ci doomam, waaye sant Yàlla bu baax a baax li mu ko àndilaat doomam ginnaaw jour yi jàll yépp. Waaye ni mu toogee taf doomam ci kawam, kontaanoon lool, ci la jékki-jékkee jot benn message bu koy wan ne dañ ko dugalal 70 millions ci kontam. Bousso tamit daal di jaaxle ndax xamul xaalis bi fan la war a jugee. Waaye fi mu toogee di xalaat naan kan moo ko war a jox xaalis bi, ci la jotee benn SMS. Noonu la liiree SMS bi, ndekete SMS bi Aïcha la, mooy copinu jëkkëram bi nga xamante ne nii moom moo nekkoon ci kër gi, waaye dawoon ak doomam, ñu ko doon wër boobu ba tey. Ci la ko Aïcha ne: xaaroo woon benn yoon ñu envoyé la xaalis bu toll noonu, waaye man maa la envoyé 70 millions ngir nga man si toppatoo sa doom ak sa bopp. Mu daat ne ko bi ma sa jëkkër woowee ngir ma yar sa doom, waaye toroxal la ci sama kanam, mu ne ko dama meroon, dama amoon lu ma met, ndax musuma woon yaakaar que ne góor dina traité jabaram ci anam bi, dina toroxal yaayu doomam nii. Mu ne ko ci noonu laa joué jeu bi ngir wan la benn xeetu een buy wane ne dama la bañ, ngir mën a defee samay plan yi nga xam ne noonu laa ko bëggee. Mu ne ko ci noonu laa essayé jéem a nekk sa xarit, ndax man maay Nafi mi nga xam ne moom nga doon déggal ci SMS yi boobu ba tey. Mu ne ko premier jour bi ma fi njëkk a ñëwee, dama laa dégg nga nekk sa néeg di jooy jooy yu metti, waaye ma dégg la ngay ñaan Yàlla mu may la xarit booy waxtaanal, booy duy sool, bu lay déglu, di la jox ay conseil. Mu ne ko ci noonu laa la envoyé message di waxtaan ak yow, ñuy sottante ay xalaat ñun ñaar. Mu ne ko dama doon am lu ma naqari torop ci di la gis ngay souffrir, du am lu la naqari, waaye su ma bàyyi woon sa jëkkër ci jamono boobu, dana dem uti ji keneen, keneen koo xam ne bu ñëwee dana la souffrir loo, teg la ay mettit te doo ci mën dara. Mu ne ko loolu moo tax ma décidé toog ngir xool ban yoon lay jaar ngir mën la dimbali. Waaye mu ne ko tamit heure boo daan gis sa doom ji moom kese ci salon bi, man maa ko si jublu, may la espace ngir bëgg nga nekk ak moom quelque temps. Waaye bi mu la génnee kër gi, dama ci amoon xol bu naqari, amoon ci lu ma metti lool. Loolu moo tax ma planifié benn enlèvement ngir mën a génnee ci moom xaalis bu bëree bëri. Ci noonu la ne ko maa ngi jéggalu ci li ma kidnappé sa doom, waaye ci li ma la teg stress bu bëri bi yépp. Maa ngi jéggalu tamit ci li ma participer ci sa souffrance. Man maa décidé jël xaalisam jox la ko ngir nga mën a commencer beneen vie yow ak sa doom, ndax Alaaji mérité wul jigéen bu mel ne yow, ngir nga mën a dem fu sore sori fu la kenn xameewul, commencer fa beneen vie yow ak sa doom, sori ko moom Alaaji, ndax Alaaji mérité wul jigéen bu mel ne yow. Daat na ko li ma def nag xam naa ne risque la, waaye pare naa ngir assumer conséquences yi bis buñ ma jàppee. Li am important rek mooy jëlal xaalis boobu nga dem commencer ci beneen vie yow ak sa doom. Noonu la Bousso toogee, waaye fixé message bi di ko liir ak liiraat, jaaxle woon lool, ndax mënul comprendre que ne jigéen bi nga xam ne moo ko doon teg souffrance ak naqar yi mu doon dund yëpp, boobu jigéen tey moo ko jox ay moyens ngir mu dem commencé waat beneen vie, changer mode de vie bi nga xam ne moom la doon dund. Mu amoon mbégte bu rëy rëy ci nouvelle bi nga xam ne moom la yëg, waaye doon yëg ay émotion yu bëree bëree bëri. Ci noonu la daal di jëlee doomam, daal di koy taf ci dënnam, daat na ko lépp dina jeex, lépp dina jàll, yow sama doom. Noonu la décidé toog ci kër gi, waaye lijjanti ay mbiram ndànk ci suuf ba mu mat, muy soog a génn. Waaye bu mu xëyee, muy lijjanti foo xam ne dina fa mën a dëkk si beneen ville boo xam ne bokkut ak sax ville bi nga xam ne fi lañ doon dëkk. Waaye bi nga xamee ne lépp mat na, nga xam ne am na fu mu dëkk ak yépp ci xaalis bi nga xam moom lañ ko joxoon, ci noonu la bàyyee ba guddi mu dajalee ay bagage am yépp, daal di génn kër ga te waxul ki nga xam ne mooy Alaaji dara. Mi ngi ko bàyyi muy nelaw, mu génn kër ga daal di dem yoonam, bàyyi ko fa moom rek ci këram. Waaye Alaaji bi nga xamee ne bët set jot na, mu yeewu, gisut kenn ci kër gi, mu gis que ne moom rek moo nekk ci kër gi, waaye mu gis benn lettre buñ ko fa bàyyil, lettre boo xam ne Bousso mi ngi ko ci naan: booy lire lettre bi dina fekk man nekkatuma fi, jël naa suñu doom.
Ànd ak moom dem, ndax mënatuma dund ci environnement toxique bi nga xam ne moom nga créé. Mu daat ne ko sa trahison, sa manque de respect, sa négligence bi nga xam ne moom nga am ci man bàyyi na ci man ay cicatrices yu xóota xóot yoo xam ne du man wér mukk tànk maa ngi ci sa wet. Mu ne ko maa ngi doon jéem a muñ li nga ma doon def yépp, ndax yaakaaroon ne bis dana ñëw nga changé, waaye mujj naa réaliser que ne doo mas a changé ci sa àdduna. Suñu doom dafa soxla vie bu fees dell ak amour, respect ak stabilité, te pare naa ngir jox ko ko, même bu fekkee ne damay bàyyi sama ginnaaw lépp ngir nekk ak moom. Lii mooy meilleure décision boo xam ne moo gën ci man, gën ci sama doom. Xëy na nag bis dana ñëw nga comprendre douleur ak njàqare yi nga xam ne moom nga ma teg, loolu tax ba nga soppiku nekk nit bu baax. Daat ne ko baal naa la, jéggal naa la ci lépp loo ma def, toppewu ma la dara ndax sama bàyyi doom nga. Alaaji nag àddunaam yépp tukki, mu am njàqare gu rëy rëy, waaye ñaqtoo xepp, ndax mi ngi soog a comprendre dégâts yi nga xam ne moom la doon def yépp. Muy soog a comprendre naqar ak coono ak mettit yi nga xam ne moom la doon teg ki nga xam ne mooy Bousso lépp. Ba tey mu jël seen doom dem ak moom, xamatul fan la koy gisee ci lu des ci giiru dundam. Mu amoon naqar bu rëy rëy. Noonu la Bousso ak doomam commencé beneen vie bu bees ci beneen ville bu bees, waaye sori lépp lu leen di fàttali seen passé bu traumatisant boobu. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool, waaye ñu jàngee ci histoire bi que ne buñ di toroxal nit wala di ko manque de respect wala di ko xeeb ngir niveau de vie ba mu bokk wala milieu ba mu nekk, ndaxte kat nekkul que ne lépp loo gis muy briller rek or la. Ndax nit kat soo nekkee ak moom da nga koy jéem a jàng, xam yan jikko moo nekk ci moom ak xam moom mooy kan, waaye doo basé wu rek ci statut ak vie sociale am. Loolu moo dal Alaaji ba tey mu sàgganee soxnaam, sàgganee jabaram, jël doomam jox ko keneen, ndax lim ko wan ak niveau de statut bi mu ko wan ne fi la bokk. Ba tey lii lépp fekk ko ci. Waaye ñu ci jàngee tamit que ne nit ki ni ngay traité nit yi day wane rek yow la kan, day wane sa jikko ak noo mel. Waaye laneen lu ngeen jàngee ci histoire bi aussi, mën ngeen ñu ko wax ci commentaire yi. Li moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàtte like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.